Jullit yi, mbokku taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci ndigalu Serigne Abo Mbacké, xalifa Serigne Fallilou Mbacké Xadim Rasoul, ci ndigal kilifteef ak teewaayu Serigne Abdoul Fatah Fallilou Mbacké, Serigne Jili Fatah Fallilou Mbacké ak fédération Sadikhin wa Sadixaati soppe Serigne Fallou yi, ñoo am mbégte di yëgle ko wooteeti bésu fàttaliku Serigne Fallilou Mbacké bi ñuy amal at mu nekk, di mandargaal fàttaliku mbedd ma ñu dippee Serigne Fallilou Mbacké Ibnu Cheikhul Khadim ca Parcelles Assainies, muy angle Serigne Fallou. Ren di 15e édition bi, ñu di ko amal 6 fan ci weeru octobre 2018 ca CICES. Tàmbalee ko ci Serigne Fallilou Mbacké, yem ci Serigne Fallilou Mbacké, tàmbalee ci sëñ bi rek, yem ci sëñ bi. Bu ñu xëyee, njàngum alxuraanul karim ak i xasida ba midi, di waxtu wi Serigne Jili Fata Mbacké di yegg si CICES. 2 waxtu bernde yi, 4 waxtu kuréel yi, waxtaankat yi ak cérémonie officielle bi ñuy waxtaanee ndénkaane yi Serigne Touba Cheikhul Khadim ci jamono ji, rawatina nag ci ndaw ñi. Fa kullu man baadara waxta sixaar ilal huda astaraha waxtal kibar. Serigne Jili Fata Mbacké Falilou ak fédération soppe Serigne Fallou yi di ko yëgal njabootuk Serigne Touba gépp, rawatina waa kër Serigne Fallilou Mbacké ibn Cheikhul Khadim, cheikh yu yoonu murid, mbokku taalibe yi, këru diine yi ak mboolem soppe Serigne Fallou yi ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu ñaan ci barke borom bés bi, di borom na am ma am, di deuxième xalif général des mourides, Serigne Touba Serigne Fallilou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim, ku teewee bés bi mu doon sa defarug àddina ak àllaaxira. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.